Loo xam ci Maay ak sa diggante ak Fatou Gundo? Xam nga xewu Maay du yomb, te ku la gis bu la xam def nga ba mu baax. Waaw, ñu lay laaj loo xam ci xew bi.
Waaw, kontaan rek a jaar, kontaan rek, wax dëgg Yàlla. Maay di suñu rakk, Feuz di suñu bàjjen, di suñu yaay, macha Allah, tubaar fakal la. Ñu ñëw jàpp ci bés bi, ànde ko ak Fatou Gundo, ànde ko ak waa Tëngéej yëpp, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi dañoo gis suba ba tey ngay gërëm Feuz, yaayu Maay. Ñu lay wax loo xam ci yaayu Maay Feuz, suñu yaay jooju, Yàlla ko Yàlla may gudd fan.
Waa, Feuz di suñu yaay, yaatal ñu trop ci këram, amuñu frontière, yamale ñoo doom yi mu jur. Wax dëgg Yàlla, looloo tax bis bi daal jaral nañu lu ne, te toll nañu fu nekk tamit, ndax Fatou Gundo du ñu seetaan, ñu jug suba ba ci ngoon rek Fatou Gundo nga ca. Moo tax suñu xol sedd na daal vraiment. Bisam bi Yàlla na ko ji, Yàlla na mel ni ndoxum galaas ci moom.
Waaw, loolu nga xamoon. Kon kontaan nañ ci yow. Waaw, di la wax nag Yàlla si Yàlla def jàmm. Jërëjëf.
Ah, ñu ngi sant di gërëm ki xewle, ndax boo xoolee sa habitude dem amuñu ko, boo xoolee heure biñ fi ñëw, mais lu ko jar moo ko jar. Te ki xewle dafa baax, ñu yàgg depuis école secondaire ba université moo ñu xaajale. Kon mérité na ñu ñëwal ko, di ko ñaanal jàmm, salaam, xewal ak sutura, Yàlla jubóole ko ak borom këram aussi, dafa leen xewal.
Ça va, ci loolu yaa ngi si jàmm? Waaw, Maay moom boo ma laajee ci moom dama ciy sawar a wax, ndax nag bu ma neexee ma ne mag bu baax la, xarit bu baax la. Bisam bi nag maa ngi koy ñaanal loo xam ni Yàlla na sëy bi am barke, lu mu ci yóotu yëpp Yàlla def ko ko si barke Seydina Muhammad. Yàlla may ko ci nag Serigne Fallou, ndax ñun sadif la ci barke Seydina Muhammad.
Bu baax, di ko ñaanal bés bi, njaboot gu barke topp ci, ci barke Seydina Mohamed. Maay sama xarit la, sama lépp la. Waa, bésam bi dara umpu ma ci. Teg na ma place, maa ngi moom yàgg nañ lool. Mu nekk ku baax, ku ma yëg, ku ma fonk, ku ma respecté. Du def dara te aw te du ma yëgal. Ma ne du ma def dara te du ma ko yëgal. Nëbbu ma daraam. Ma koy ñaanal ci sëyam bi, lépp lu mu ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defal ci barki Seydina Muhammad. Yàlla na dund ba ay doomam di ko yóbbu màkk ci barki Seydina Muhammad. Lépp loo xamante ne Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci sëyam bi. Maay nëbbu ma daraam, daraam nëbbu ma ko. Problème bu ma mënti am moom laay waxal, moom lu mu mënti am man lay waxal. Moo ma naan defal nii, defal nii. Man tamit bu ma amee lu ma jaaxle moom laay laaj. Bu ma amee lu ma jaaxle ci moom laay jëm, ci moom laay laaj. Moo may conseillé, te li may conseillé yëpp du ma ko rëccu. Conseil yu baax la may jox, di ànd ak man ci loolu rek moo ma neex ci moom. Li ma gën a neex ci moom mooy àndu dëgg. Du jay kenn, du jay kenn. Àndu dëgg moo ma gën a neex ci moom. Bokkul ci daray caaxaan, deful daray caaxaan. Loolu moo ma gën a neex ci moom. Ñuy ànd nag te Yàlla rek a tax. Waaw, mënoon na maa nëbbut wala mu def waaye defu ko. Léppam, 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 amul dara lu ma xamul ci mariage am bi. Lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defal, Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg jëkkëram ci barki Seydina Muhammad. Loolu daal la am lu ma koy wax. Boo gisee sax cadre boobu li tax kiiwu ma si bu baax, maanaam moom daf may soññ ci cadre boobu te amugul jëkkër, daf ma naan muñal. Kon koo xam xanaa ma doo dama koy delloo rek li ma daan wax rek laa koy wax, te xam naa ne loolu lay def. Dëgg Yàlla, cadre sëy moom muñ la ak jàppale sa jëkkër. Sa jëkkër lu mu la fu mu la yemloo nga yem fa, lu mu la defloo nga def, bu la teree nga bàyyi. Sëy nag moom sëy ñëpp ngay sëyal, say goroog say njëkkeeg ñëpp, ñëpp ngay sëyal. Te moom xam naa ne bu demee moom dina sëy ak ñëpp, ndax moom noonu la mel, dafa yaatu. Dëgg Yàlla, mu benn problème. Waaw, li may wax daal loolu laa koy delloo, nga ñaanal bu baax barki Sëñ Fallou.